Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo, sénégalais bi nga xam ne faat nañ ko fële si Brésil. Ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana. Dañ si taxaw seetlu, def si jàngat bu ama am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal. Ginnaaw ministre bi Yacine Fall, dégg nañ li nga xam ne nag wax na ko, ñu si xaar bu baax a baax taxawaayam. Ñu bare bari nag Sénégalais jàpp ne mbir mi dafa yomb, na si président du wax ak tamit autorité yi, surtout ambassade bi tamit, ngir sénégalais yi nga xam ne dañ leen di maltraité ci bitim réew, ndax nekk na loo xam ne daal yéeme na lool te nag dafa war a dàq. Dinañ si ñëw ànd si ak Medoune mu def si jàngat yu amaama solo, mbir yi ana lan moo ko waral ak sénégalais yi ban taxawaay tamit lañu war a amee fële sa bitim réew.
Ala kulli xaal, muy sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk Brésil di jaay, di ambulant, force yi nga xam ne ñoom la ñu ordonné ñu jox leen, ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ñu yor monopole de la violence, ñu ñëw sol tenue burgeesuñ sax, mais sol tenue ñëw kala aada nga xam ne nu bari ci sénégalais yi loolu suñu jukko la. Suñu jukko la mooy jukko ji mooy li bari ci nun dañuy jaay lu ñuy tere di ko jaayee fu ñuy tere. Maam ñaari deli, dañuy jaay lu ñuy tere di ko jaayee fu ñuy tere, di jaay fu ñuy tere, di jaay lu ñuy tere. Léeg-léeg it nga jaay lu ñuy tere di ko jaayee daanaka fu ñuy tere, mën naa ko waxee noonu ak noo ko mën a jàngate. Mu mel ne jikko jooju nekk ci noonu dañu ko gëm di ko dund, nga xam ne ay ordre zéro dañu lànk ne nun ordre nanguwuñ ko ba noppi duñ nangu ne ñoo tooñ. Maanaam xam nga li gën a garaaw mooy tooñ ba noppi nangu ne doo nangu ne yaa tooñ, te loolu suñ jukko la, dañ koy dund, suñ jukko la, dañ koy dund, te lii feeñ na fi. Man mii di wax ak yéen, finance mi ma njëkk a jàpp booba defe naa maa ngi déposé kayit, jotaguma ko. Ma dem finance jàpp ma ci ay cassette, maa ngi wax defe naa 99 2000 yooyu, 99 defe naa 99 wala 2000 daal, jamono jooju la woon. Mbokk yi, bi ma finance jàppee, ndax ku ne xam na ne balaa boobu daawuñu ko tere, mais gannaaw gi la ñuy jaay cassette yi ne dañuy perte alal ju bari bari te duñu yor suñu négoce di jaay, defar suñuy cassette, jël alal def ci. Loolu defe naa ñëpp ko xam, même Sénégal xam ngeen ne loolu lu ñëpp xam la. Kii defar cassette am original, jël alal def ci, vraiment di fay ay taxes am, fay léppam, yor place, am na négoce yoo xam ne ay dañu yor seen magasin di ko jaay, nga di ko jaay lu gën a yomb. Loolu dañuy def dénoncer, buñ defee dénoncer et normal. Finance bu dee finance moom leneen sax lay contrôle, waaye même police nationale, parce que ñoom nga mën a waxal, munoo dem di xeex ak ñoom. Borom négoce du génn di xeex, déedéet. Lim man mooy déclarer. Ama ko sama benn tubaab masa waxe, ñu ñëw marché lal naka ñu lal rek, booba am naa licence, waaye bi ma amagul licence, li ma doon bëgg a àggale mooy ma ne man bi ma finance jàppee ma ak ñeent nit dem ñu yóbbu ñu, ndeysaan commanda bi daal dañu commandé reer, guddi la woon. Ne ñu lu ngeen di reer? Ñu ne pizza. Mu ne ku ci nekk wax pizza bi nga bëgg. Mu ne ñu lu ngeen di naan boisson, ñu wax ko, ku ci nekk mu jox la, kii ne coca, kii ne fanta, kii ne naan la wax la nga bëgg, mu jënd lu ñëpp, mu jënd ñu reer, jëndal lu ñu naan, nangu samay bagage ak ñi nga xam ne yoroon nañ bagage yoo xam ne ay kase la, nangu ko. Bi ñu àggee kër ga, ma taxaw naan gars yi de commandant ak a baax. Gars yi ne ma lu tax nga naan dafa baax?
Bëgg a dal sama kaw, bu baaxoon bàyyi la. C'est-à-dire pour wax leen nun dañuy def lu jubadi ba noppi defee na ñoo jub. Mais lii ku ma sa dégg, commandant bi ne ma lu tax nga naan moo baax? May leen mais commandant bi li mu fay ci reer bi rek kenn xamul nu toll ak boisson mi naan. Bu ko neexoon du ko ci fekk, du ko ci fekk. Man maa tooñ, maa jaay lu ñuy tere, maa ko jaay. Non, dëgg la, daawuñu ko tere bu njëkk, mais buñ demee ba état li tàmbali di ko déclarer, mi négocier di ko déclarer, mais ñu tere ko. Bu njëkk daawuñu ko tere parce que bu njëkk mën naa am lorutoon, mais bu mu demee ba tàmbali yàqal état bi, état bi gis na alal lañ ci yàqu rek nii delluñ sa bari, mais ñu tere ko. Comme ni ma leen waxee ne leen toog nañ marché, fekk boobu am naa licence di jaay. Bi ma ñëwee benn waay ñëw lal na le toog ndeysaan, yoraane ma sama waay la woon. Ne suuti ma dem ba ay 11 rek ba jékki-jékki gis bi cir bi tàmbali daw ñëw. Bi ñëw nag bu dugg ci marché day sumbaxnam nag mu nga seen daal di ko nag waa jaa ngi ñëw de, mu gaaw jël bagage yi dem. Ndeysaan bi mu jëlee bagage yi dem ne suuti mu dem ci waa ñëw gisu ko, daal di ñëwaat ci man tàmbali wax. Ma ne ko Roberto ndeysaan noonu la, ma ne ko yow loo fi def ko sa? Mu ne ma dañ ma woo. Xam naa ne heure boobu daawul ñëw parce que ñoom sax xam nañ ko amila nga ni ba mu naaj nga xam ne wicci li dem na dootu ñëw, nga dootu ñëw fii loolu fi am nga ne moom naaj ba nga xam ne dootu ñëw. Mais même bu ñëwuti léeg-léeg dañ leen di woo téléphone, benn borom place mooy taxaw gis ne kii de mi ngi lal sama kanam di jaay te moom fayul dara, woo gaay force dañ ñëw. Roberto ma carrément dañ ma woo ma ñëw, te ñi ma wuñu bañ a ñëw parce que commune bi mu li leen di fay ci marché bi la. Mbokk yi di wax ne lii xew dem Brésil, sénégalais yi waxtaan wax dëgg, sunu comportement bi ñu bëgg a continuer laa wax, waxuma bu njëkk nga xam ne nangam ak naan léegi mooy bari ngi am. Wax naa la man naam da ngay ñëw ci dëkk nga ne comme niñ daan def, yoroo woon licence parce que yoroo licence ndax yoroo document, mais yor ngay document, demal régler ji sa bopp. Abdoulahat Sourang ndeysaan, yal na Yàlla jàppale, xaw fu mu nekk ndeysaan, bi mu nekk conseil général mas naa ñëw toin gi wax ñu ko nañu yéen de mboolem ñiy commerce yéen leen fi jiitu, mais yéen de ci gën a tardé yéen Sénégalais yi. Bangladesh te wax na dëgg, ah xam nga la dëgg, parce que bi nga da nga daan dem maare benn Bangladesh boo xam ne yéen a daan nekk wala chinois boo xam ne yéen a daan nekk, mu gàddu du tuuti nga xëy fekk mi ngi yor négoce am toog, mi ngi yor négoce am toog. Mbokk yi, ma ngeen bal ma, mbokk yi, ma ne la da nga daan liggéey ak ab chinois parce que loolu lu normal la. Amagoo capital, ñu ne la jaaral ci nii, boo amee capital def nangam. Même état gi dañ koy def. Ku ne xam na ne luñ suñ licence mercato yi lañ njëkk am mooy licence porte à porte, porte à porte nga xam ne bu la neexee gàddu say bagage, mais da ngay am licence, fuñ la contrôler nga joxe ko, am nga droit dugg ba ci caserne ba, mais porte à porte la, doo toog benn place, da ngay déplacé. Amoon na fi, man amoon naa licence boobu, gannaaw gi la am licence mercato. Mbokk yi di wax ne li xew Brésil démb ak doyadal sa bopp la, waaye doyadal Sénégal, loolu mooy dëgg. Léegi police nationale, dégg naa ci waa ji, danaa ñëw ci moom, nga xam ne ay kasaat rek la wax, ndax police nationale sol tenue nga xam ne burgeesuwul. Wax naa la léegi ngay jaay lu ñuy tere, di jaaye di ko jaaye fu ñuy tere, ñu dab la ñëw bokk nangu. Lan nga war a def yow? Joxe te dem, sant Yàlla. Buñ la jàppul yóbbu la, bindal la wala ñu téye la, dana la ngay fay. Bu leen neexoon def ko, parce que wax naa la même bu fekkoon ne jaayoo lu ñuy tere, yaa ngi jaaye fu ñuy tere. Beneen bi, système bii, liggéey bii, ñan ñoo koy def nurul nun Sénégalais? Waaye bi gën a garaaw dëgg dëgg dëgg, def lu mel nii, police nationale ngay xëccoontoog moom, mais yemoo ci xëccoontoog moom di ko bastonné, bastonné la wax. Mbokk yi, nañu dellu ci Sénégal gi ñu dëkk. Kan moo fa ñëwee def li police? Nañ wax ne dëgg. Kan ci yéen? Kan? Man de la ma gis ca Sénégal, man laa wax de, man laa wax la ma gis ca Sénégal. Nee naa leen at yee passé, koo xam ne dafa ñëw document dong la ma laaj, document sama permis. Wax dëgg naa nekk naa ko ba tey. Foofu mooy keroog bi Ablaye def passage de service ak Macky Sall, ma ñëw jëm école de jëm bureau passeport, fekk dañ ko toxal. Ku ne xam na ne bu ñu jógee Sénégal, bureau passeport mi ngi woon foofu ci école de douane.
Ndekki bi may ñëwaat 2010 toxal nañ ko, mu ñu ngi ko yóbbu jëppal, man xaw ma ci dara. Bi ma ñëwee te ne ah xaaral ma wàcc laaj man daal kose yi foofu ci Mbour Voyage 2, foofu ci Mbour Voyage 2, mbay maa ne Mbuub, yal na Yàlla yërëm ko. Beneen place am bi am na place bu jiitu, am beneen Mbour Voyage 2, foofu ci am na benn commissariat gendarme yu nekk foofu. Bis boobu laa bàyyi def passation de service. Lan laa def? Damaa ñëw taxaw ne soxna si xaaral ma wàcc, moog sama doom bi, sama ñaari doom sax, ne xaar leen ma wàcc dem laaj. En tout cas man fii laa ko bàyyi woon. Bi ma wàccee dem di laaj, dama jigéen sax am ku ma woo téléphone, ab police, mu ne ma non tool ko tool nañu ko, ma nga jëppal léegi. Ma ne ko xaw ma ko. Naka ma ñëw fekk commissaire bi taxaw ne soxna si na ko jox caabi oto bi. Mu ne ko non, xaaral borom ñëw, xaaral borom ñëw. Mu ne rakki soxna fekk ñoom ñu fekk maa ngi moom ñoo toog ci kanam, mu ne ko jox ko, mu ne ko non, xaaral borom ñëw. Ne sotti max fekk mi ngi sol ab kilot. Mu ne ma caabi oto bi laa soxla. Ma ne ko pourquoi? Ma ne ko yaay kan, yaay kan dong laa ko laaj. Mu ne ma maay seefu ñee. Ma ne ko mais chef dañ koy bind ci jë chef ndax. Mu ne ma dama ne maay seefu ñee tax ci waa jee taxaw. Ma ne ko commissariat bi la bëgg wax. Ma ne ko chef duñ ko bind ci jë, wan ma sa carte. Bi ma ko waxee mu daal di dem, daal di yebal waa ji, booy bi ñëw ndeysaan sol tënim, mi ngi sol tënim yor fetal ni taxaw benn gendarme ak cinéma document. Ma ne ko ah yow dama naa la document yi sa waa jee dara du ma ko jox. Mu ne ma xanaa xamoo ne mooy son chef. Ma ne ko da ngaa bëgg ma wax li ma ko wax. Mu ne ma loo ko wax? Ma ne ko dama moom de dafa ñëw la ne ma jox ma sa permis. Ma ne ko moom sax document la ma laaj, caabi oto la ma laaj, te mu xam nga war maa sax laaj caabi oto, waaye la ma ko wax dama ne ko dana ma muy seen chef. Ma ne ko chef duñ ko bind ci jë, lii de laa ko wax. Mu ne waa jox ma permis, ma daal di yëkkati permis jox ko. Naka moo xool rek ne ma ah permis italien bi laa yor, man permis italien laa yor. Mu xool ne ma xamoon naa ne nekkoo ci dëkk bi, lii la ma wax. Mais li ci yéeme mooy dama dem di ko waxtaan ak sama benn jigéen, mu ne ma fay attention ci Sénégal, fii du Sénégal, fii du Italie ga nga nekk. Ne ma sama rakku jëkkër barki démb à Louga ci yooyu dong lañ ko téye ca commissariat ba fay jëkkër ñàkk na 500 000 francs CFA. Wallahi lii la ma wax, jëkkër ji 500 000 ñàkk na ko, dañ ko ca téye ci loolu. Kon di wax ne mbokk yi Sénégal kan moo fa ñemee def li police la wax. Wo tooñ la, daggal law saaga, mbéj la, doo ca teg baat laa gis Sénégal. Mbokk yi buñ naxante, ab bastonné ngay jël bastonné di dóor ab policier, di dóor policier ci jaay lu ñuy tere, di jaay fa ñuy tere. Mais mbokk yi, che mondo siamo, che mondo siamo? Lan lañ bëgg? Maanaam suñ dëkk bi ñu dëkk laa wax, suñ dëkk bi ñu dëkk, suñ dëkk bi ñu dëkk laa la wax. Mais barki démb police nationale yàggul, du yàggul, at yee passé donc xool nit ku yor drapeau nga ni ko tupp bal mu dee. Tey ñu dem ci dëkkub jàmbur di jaay fu ñuy tere, di jaay la ñuy tere, nga police ba nga jël baston di ko dóor, man koo dóor dëj ko, man ngaa dóor bat bant boobu, mën na ko dóor bi ak bëtam, mën na ko dóor tëj kanamam, mën na ko dóor gaañ koy bopp, fu ne baston mënoon na fa dal publiquement, publiquement. Mais ma dégg ay nit di ko jéem a di leen jéem a saboté ak di leen ñaawal, mel na lu du ay Sénégal, mel na la xew Sénégal xamuñu ko. Ren rek, no daaw rek, no ma tagul sax daaw, mois de mai daaw bi may ñibbisi rek benn waaye def na ko. Mais sénégalais mooy ñoo xam ne doo xam dañu égoïste, doo xam anani moo nekk ñoom, doo xam lu xew, parce que da nga naan ñii la kañ lañ yem. Dëkk bi nga dëkk nit yor fa drapeau ñu dóor ko bal mu daanu, kenn du wax. Am na sax ñu ne dañoo xaru, am ñu ne safara lañ jëm. Mais ñooñu dëkk ci dëkk ba ñoo dem ci dëkkub jàmbur fekk foo xam ne dañ koy tere, fii dañ naan dañ ko réservé, fii ñuy doxantu rek fi nekk, kenn waru fi lal, doo gis kenn ku falal ku dul Sénégalais. Mais yematoo ci def la ñuy tere, mais da ngay jàmmaarloog police yi. Waa ji wax na dëgg, mu ne police bi kenn la dóor, ma ne bu am na ñoo xam ne bu doon Sénégal ñu war a la ñu rey. Lii ko defoon Sénégal lu ñu war a def? Lu ngeen yaakaar ne loolu lañ lay def? Dama leen di laaj, dama leen di laaj, lii ko defoon Sénégal luñ lay def nga yaakaar? Mbokk yi, nañu bàyyi naxante ak i tappalee ki caaxaan, nañu bàyyi naxante ki tappalee ki caaxaan, nañu respecté li ko def. Nag li ma jàpp ne moo ko def muy nunu Sénégal, damay wax ne mbirum sufiyanke bi, maanaam nit ñu yare ci Sénégal, Sonko wax na ko démb, moom moo ñu dal, maanaam indiscipline, maanaam mag na manque respect, réewane. Moom la Sonko wax démb, wax na ko wax ju wér a wér démb, dégg naa mu wax ko wax ju wér. Dem naa ba dégg mu ne système militaire war nañoo fexe ba tasaare ko ci dëgg. Wax na dëgg, parce que man dama ci xam dara.
Dama am ay yoo xam ne damay dem comico gi gis fa ñoo xam ne ay militaires yoo xam ne vraiment seen doom yi da nga gis ñu yaru lool, dañu yaru, dañu yaru. At yee passé ma dem intendance, ba ma demee gis fa ni jigéen ni góor, dama gis dañu yaru, vraiment dañu yaru, mais nun dañu réew, ay la yéwén dañu réew. Lii ak réewan le dong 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 la ak ñàkk xam, parce que wax naa la ñàkk xam mi ngi dale ci jaay fu ñuy tere, di jaay lu ñuy tere ba noppi di jëflante ñi nga xam ne ñoo yor monopole de la violence. Force yi ñu ordonné, maanaam yow boo yoroon force bastonné lu mu bari bari yow kenn ordonné wul, nañ waxante dëgg, bastonné yi lu mu bari bari kenn ordonné wu la. Lan lañ fi gis daaw? Mais daaw gis nañ ci Grande-Bretagne, defe naa su ma jumul Angleterre la woon, su ma jumul, benn waa joo xam ne kortal rek la yor, paaka rek la yor. Donte man ñaawlu woon naa loolu, waaye ñaawlu naa ko muy ki yoroon paaka di wëranteeg police yi mu dóor ko bal mu daanu. Defe naa jàll vidéo fii, jàll na fi. Donte man dama ko ñaawlu, waaye loola bu la neexee xalaat ci leneen, parce que ki dóor bal bu ko neexee ne ah kii dama xamoon, est-ce que xawma dañ ko formé ci paaka, ndax ku ne xaw ne commando yi dañu leen di jàngal paaka ba ndax paaka nga xam ne fi ñu toll mën naa mel ne fetal, mën nañ la ko sànni, buñ la ko pilier, buñ la ko sànnee mën na laa gaañ, mën na la gaañ. Waaye waa ji bi mu yoree paaka wëranteeg police yi wërante daf ko mujj dóor bal. Donte foofu la ma ca condamné mooy dama ne mënoon na ko dóor bal dama loxo bi, mënoon na ko dóor bal nu mu tudd damu tànk bi, bañ ko rey, bañ ko dóor foo xam ne da koy rey comme ni police bi def démb. Mais li police bi def démb, dama ne loolu parce que ci xeex la ñu nekk. Xeex na ka jël bastonné di la dóor, nga xam ne bastonné mën naa bët na sa bët, mën naa toj sa bopp, mën na laa yàq damm sa bëñ. Dama ne loolu ku ko def force yu ñu ordonné nga xam ne ñoom ñi ngi sol tenue, loolu risque la laa wax, risque la boo xam ne li ñu war a wax muy sunu mbokk yi nañu respecté dëkk jàmbur yi. Munoo nekk sa dëkk kat di fa def loo xam ne ñi moo ko def sa dëkk bëgg ko def ci dëkk bu jàmbur, loolu mënut a nekk. Te lii yéen ñëpp xam ngeen ne kenn ñi moo ko def benn police Sénégal. Lu leer laa wax, dama ne maa ngi xaar tey ba suba ba déwén ngeen wàcceel ma benn audio wala benn vidéo wala benn audio, donte 5 secondes, boo xam ne benn policier moo gaare, moo arrêté benn waay, mu jëli ñu jëli ay yat di ko dóor. War nañ leen ma ko. Ñu ngi leen di seere mbokk yi,